Salaamaaleykum, di nuyu sëriñ bi Mbàkke, di la ziar bu baax, di nuyu kilifa yu fi teew yëpp, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa Mbàkke Baari, jiital si nuyoo bi xalif bi ak kilifa yu fi teew yëpp, di wax ci turu ñu bokk ci bureau politique Pastef, bureau politique Pastef ak groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Donc ñoom ñoo fi teew ak suñuy alliés nga xam ne ñoo bokk ak ñoom coalition Diomaye Président, muy délégation bu takku, délégation bu yaatu. Am na ñoo xam ne lim nañu, mais am nañu peut-être ñu ñu fàtte, ñu ngi siy jéggalu bu baax. Ci délégation bi, wax nañ ci ministre yi, waa gouvernement, membre gouvernement bi teew nañ ci, cité nañ leen. Wax nañ ci également ñu bokk Assemblée nationale, wax nañ ci également ñu bokk ci nekk ay directeur général, wax nañ ci également ñu bokk ci bureau politique Pastef. Donc lu ko waral nag mooy tey suñu xarit, suñu mbokk, koo xam ne ñoo bokk ak moom liggéey bi ci biir parti bi ak ci biir Assemblée nationale, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. En tout cas moo ñu invité, yëgal ñu bés bi comme nu mu koy faree daf at su nekk. Ñun ñëpp nag ñu am kontante, am mbégte ñëw teew fi, muy bésu màggal, di bésum cant, parce que yàgg nañ fi ñaan, ñaanal dëkk bi, ñaanal Sénégal, ñaanal askan wi, ñaanal également président Sonko, président Bassirou Diomaye Faye ak tey nga xam ne ñoo yor état bi, ñoo nekk à la tête du gouvernement. Yàlla daf ñaan yooyu, Yàlla nangu ko, alhamdulilahi rabil alamin. Tey ñu ñëw teew fekk délégation bi yëpp pour sant leen, gërëm leen ci loolu, di leen ñaan tamit ngeen yokk ñaan yi, jiital ci ñaan yi ñu nga xam ne ñoom la askan wi dénk réew mi, muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ñu ci topp ñëpp, ñu jàpp ci liggéey bi pour que lu askan wi di xaar ci ñoom, lu sénégalais yi di xaar ci ñoom, ñu mun ko fësal, ñu mun ko atteindre objectif yi. Donc loolu moo waral suñu tànk yi tey.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diini ci réew mi yëpp. Honorable député Ayib Daffé, président groupe parlementaire, maa ngi yëkkati ay kaddu ci ndigalul Serigne Cheikh Thioro Mbacké, xalifat Serigne Cheikh Thioro, di ko jëmee ci président de la République, di ko jaare ci seen loxo. Nee na mi ngi sant sant goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay, ndax liggéey bu rafet bii nga xamante ni liggéey ngeen ko fii ci Mbacké Bari, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Touba bég na ci. Ndax ni ma ko waxee léegi bi may gunge Serigne Fallum Serigne Souhaïbou, dama ne ko ci histoire ñett dëkk la Serigne Touba moom yoo xamante ni moo jóg ci coobare boppam dem sanc ji ko. Bi si njëkk mooy Touba, bi si topp mooy Daaru Salaam, bi ci topp mooy Touba, Daaru Salaam, Mbacké Bari. Touba la njëkk sanc, teg ci Mbacké Bari gi, teg ci Daaru Salaam. Kon jàpp naa ne dëkk boo dégg ñun la Serigne Touba moo ko moom, dafa yebal nit mu sanc ko, wala dañ ko sanc gannaawam, wala dañ ko fa yóbbu. Bu dee Ceyeen Jolof, tubaab bi ñoo ko fa yóbbu. Bu dee Njaareem, ñoo ko fa yóbbu def ko résidence surveillance. Daaru Salaam dëkku maam la woon. Kon ci ñett dëkk la am ci coobare boppam, muy Mbacké Bari gi. Kon buñ toogee tubaab bi jëlee ko fi yóbbu ko ba 1964, Cheikh Mamadou Fadal yeesalaat ko, teg fi suñu maam sëñ Cheikh Thioro. État Sénégal yi fi jaar yëpp liggéey fi ba fa seen liggéey yam. Ñii fi jógee ñu gis niñ doon bunt xaatale Mbacké Bari ci péete ci wàllu politique.
Yéen ngeen ne jub jubal jubbanti jubbanti injustice boobu nga xamante ni état bi fi jógee tegoon nañ ko. Loolu defal ngeen ko waa Mbàkke Bari, mais defal ngeen ko njabootu Serigne Touba gi yëpp. Kon boo leen eggee ne président de la République, Serigne bi kontaan na ci moom, bég na ci moom. Am na cant goo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. Cant gi nag ñu ngi koy jaarale ci président de la République, mais mi ngi ba law ba ci premier ministre am, président Ousmane Sonko, ak ministre El Malick Ndiaye bi nga xam ne moo yor wàllu googu. Man nag ma am sama cant bopp goo xam ne dama leen koy cant, ndax lii ngeen ma lebal nii jiwuma leen ko, ndax délégation bii ngeen def bu mbégte doon faagagal nit tey mën na maa faagagalu, ndax vraiment li ngeen def rëy na ci man lool. Bi may tooñ naan ku ñëwul Mbàkke Bari bokkoo ci samay nit tamit, jàpp moon nii lay toll, ndax xas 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 naa leen dugal sama xol te dootul dañati ba àddunay tukki. Mënatoo leen maa def lu ma metti ci àdduna. Kon dama leen doon tooñ rek far mbiri ëpp loxo ci sama kaw. Loolu moom honorable député Ayib ak monsieur le ministre Alpha ak président Abbas vraiment ak honorable Mansour Kébé, ku lim juum, ndax délégation mënu ma leen a lim, su ma ci duggee ñu bëri dañ ma mere. Ci suba ba léegi man naan tey fii bu fi dara xewoon ci musiba, président Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu xëyee duñu am ku ñu yónni. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni amul kumpa, seere na ne ak Serigne Touba kontaan naa ci yéen trop trop trop. Bis ni ko tey képp ku bokk Pastef mënatoo maa def lu ma metti sama àdduna. Loolu moom xam sama xol laa ko tibbi nag, ndax amuñ lu dul Mbàkke Bari, amuñ lu dul Mbàkke Bari, amuñ lu dul Serigne Touba. Ni ma ko doon faral di waxe rek, bi ñu Yàlla di boole ñuy dugg ci yëngu-yëngu politique di jàppale président Ousmane Sonko, dañ koo defoon ngir bëgg réew mi, ngir jàpp ne bu jotee ci réew mi dina ko defar. Moo waraloon ñu engagé wu di ko jàppale. Deme wuñ ci woon ak demi mesure, dañ cey dem ak sans réserve ba Yàlla may ndam li ñu ndam may. Bi ñu mayee ndam it teguñu woon ci ginnaaw ne lenn la ñu war a defal. Loolu na leer Sénégalais yëpp, maanaam ànduñu woon ak moom ngir dafa am lu ñu naqari pour bu ñëwee mu fajal ñu ko. Dañoo ànd ak moom ngir ne moo gën ci réew mi, bu toogee Sénégal dinañ ci gis seen bopp. Loolu moo taxoon ñu ànd ak moom. Tey niñ ko doon faral di waxee, bi ñu ànd ak moom coow li bëri woon na lool. Ñii dañoo contre mag ñi, ñii buñ toogee gàmm du am, màggal du am, tarixa yi buñ toogee dootuñ gisati seen bopp. Mais ñun ñu xam liñ xam ba tax ñu futteeku woon, musuñoo réeroog ak suñuy kilifa. Loolu it na leer naññ. Te yàgg nañoo wax ne ñi ngeen jàpp ne ñoom ñoo jóg ngir xeex diine ji wala ñoo jóg ngir xeex tarixa yi, buñ toogee ci la tarixa yi gën a gis seen bopp. Ndax président Ousmane Sonko mi ñu àndal xam nañ bu baax a baax a baax li ko diine jaral, surtout diine l'islam gi nga xamante ni ci la bokk. Ndax ragal péete day xañe wërsëg. Amérique mooy réew mi ëpp démocratie ci àdduna, mais président de la République bu fa amee sax buy waat ci bible lay waat ci bible. Loolu yéen jàngkat yi xam ngeen ci dara. Kon xam nañ bu baax a baax diine lan lay représenté. Nit nag mënoo doon jullit di ko nëbb. Ku ci nekk gis na débat bi jóg fan yi, moom position bi mu ci amee woon, position boobu sowete wu ko woon mu demee nii mu demee, mais circonstance moo tax mu demee nii mu demee. Mais président Ousmane Sonko Sénégal yëpp la respecté, Sénégal yëpp la njaboote, parti politique am diine yëpp ci ñëw bokk. Kon kooku dafa ñëw pour régler cohésion sociale bi nekk Sénégal, mu ñëw suuxat ko, sàmmat ko, moo ko tax a jóg. Ñëwul pour tasaare benn diine, ñëwul pour favoriser benn diine ci kaw benn diine. Kon jàpp naa ne loolu moom débat la woon boo xam ne hors sujet la. Kon président honorable député Ayib Daffé, yaag waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi yëpp, sëriñ bi kontaan na ci yéen trop, ndax bi muy def appel bi tudd na leen ci woo waa groupe parlementaire bi yëpp, mais groupe parlementaire bi nga woowoon sëñ bi ñëpp ñëw nañ, ndax bu président Ayib Daffé ñëwee parce que waa groupe parlementaire bi yëpp teew nañ. DC yi nga xamante ñoo nekk ci gouvernement bi mën naan la kenn kenn manqué wul. Kee nekk ci wet ga maanaam DC la ci ñun, mais leneen la ci ñun, muy soxna Fatima Mbengue. Ku xam Pastef, image Pastef rek boo ko bëggee xam xoolal soxna Fatima Mbengue. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di sant bu baax a baax a baax monsieur le ministre Ayib Daffé di Alpha Ba. Xam naa da ngay waaj doon ministre moo tax. Di sant bu baax a baax ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi. Kant Serif Diouf, Serif Diouf moom man ak moom démb la ñu woon, léeg-léeg ma sànni koy xeer nag, waaye sama xuloo wala waaye dañu jubóo ci lu bëri ak sëñ ak Baara Diouf ak sëñ Fallou moo représenté ma buuba ministre agriculture. Ku lim Diouf mun maa lim ñëpp, ak Sadikh Top mu la ci wet ga di wengalu, ak honorable député Samba Diouf mooy député moo teewal Belgique. Waaw, Ibrahima Tine mi doomi Samba Bari Sine la, moo ànd ak El Hadj Samba Diaw nga xamante ni kenn du ko représenté, kenn du ko présenté ci yoonu murid. Waaw, boo gisee Baye Samba Diaw rek sa xel Sëñ Tuubaa la njëkk a dem. Ñoom sëñ Mbàkke Sylla moom ak Cheikh Omar Bamba Diop, ñoom ñooy man maay ñoom. Ñoom ñoo war a dalal fii gan ñi, ñoo war a leeral kër gi ni muy doxee, ñoo war a leeral dëkk bi ni mu toll ci yoonu murid. Sëñ Abdou Mbàkke bi muy ñëw, sëñ Abdou Mbàkke bi muy ñëw Moom ñoom ñoo waroon ànd, mais sëñ Abdou daf leen a jiitu, mais ñoom ci délégation sëñ Abdou ci laa leen di boole. Li ma wax fii ci sa kanam ci sëñ Abdou, sëñ Abdou matuma ci moom seere.
Dëgg la.
Xàmmeewuma ko yéen ñi nga xamante yéen a ma sukk jur.
Dëgg la Mbacke.
Tey jii toll naa ak moom foo xamante ni su ne ma woon sëñ Cheikh Thioro, ma ne ko Mbàkke, mënu ma tegal mbirum politique mi ci suuf. Sëriñ Tuubaa xam na ne ñaar ñett du ñu dégg.
Ndeysaan.
Ndax sama waajur moo ne lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi.
Wallaahi.
Kon kooku moom bàyyi la ci man, lépp la ci man. Heure bu sama bët masaana xonq it, bu ma gestoo dinaa ko gis.
Dëgg la.
Kon kooku dama koy bàyyi Yàlla mi nga xam amul kumpa. Sëriñ bi daal ma lay seereel ne ñii nii li nga xamante ni def nañ ko ci bis bi, wallaahi lancim buñ ko ci deful woon bis bi du la demee nii mu demee nii. Ndax tey jii Mbàkke Bari ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren di nga xam ne soppeeku na bu baax a baax, te soppeeku gi ci yéen la ko Yàlla jaarale. Kon nee leen président Bassirou Diomaye Faye lii mu defal Mbàkke Bari ci Sëñ Touba, defal ko Serigne Cheikh Thioro, defal ko Serigne Cheikh Thioro, Serigne Touba la ko defal. Képp ku ci soxol seddul nag, boo nee gëm nga Sëñ Touba du ko dëgg. Waaw, lii président Ousmane Sonko def Mbàkke Bari, président Bassirou Diomaye Faye def ko Mbàkke Bari, ku ne soxol seddu ci boo nee gëm nga Sëñ Touba du dëgg. Sëñ Touba ci néeg bii la duggee xalwa 3 weer, génn ne suñu borom may na ma li ma bëgg lépp, dem jàkkaarloo tubaab bi ñëw duma leen. Kon dëkk boobu première chantier ba état am bu ñëwee njëkk ko fay def, kooku état boobu bu ñu nee gëm Sëñ Tuubaa war nañ ko mën a gëm. Kon ñi ngi wax mbooloo mi yëpp ne président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye lebal nañ yoonu murit, mais yoonu murit dañ leen fay. Kon sax jàpp naa ne man sax yoonu murit ñoo leen njëkk a lebal, ndax yoonu murit ñoo yëkkati 170 000 fois jox leen, mais ñu ngi commencé fay yoonu murit, ndax fi Sëñ Tuubaa démarré fi lañ tàmbalee fay yoonu murit. Waaw, kon ñoom juumuñ ci seen cible. Buñ tàmbalee woon seen liggéey feneen mën nañ ci am lu ñu sikki sàkk, mais fi Sëñ Tuubaa tàmbalee liggéeyam fi lañ tàmbalee seen liggéey ñoom. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi la ne bis boobu bu dellusiwaatee na ma ci fàttali sama borom, muy màggal Tuubaa gi ngeen dégg mooy màggalu tey gii. Benn bis lañ xam ci àdduna ñu koy defee fu mu xewewul woon màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa bu ñu ko doon def fi muy xewee fii lañ koy defee, ndax fii la màggal Tuubaa xewe woon. Sëriñ Tuubaa fii la génne dem ci géej gi, woote màggal Tuubaa njaarim ne maa ngi woote bis ba nga xamante ne ci laa génnee Mbàkke Bari, bu ñëwee nañ ma ci fàttaliku sama borom. Bi ñu ñëwee ca la 2000, sëñ bi dem ci sëñ Saliou di ko laaj ne ko dama bëgg ñu wutal bis Mbàkke Bari. Sëñ Saliou ne teg ba si yàgg, mu ne ko màggalu Mbàkke Bari bu ñu ko doon tànnal bis mooy màggalu Tuubaa, ndax xam ngeen bis ba mu génnoon ci weeru tubaab ne dëgg ba si yàgg, mu ne ko mu ngi tolloo woon ak le 10 août 1895, ne sax le 10 août bu ñëwee dina ngeen ci fàttaliku sëñ Tuubaa. Kon bis bii ñun moom la ñuy màggal. Bis bii du bisub caaxaan, du bis bu ñuy foyee. Ku fi ñëw nag loo ñaan sa borom te gisoo ko, boo paree na nga xoolaat sa doxalin. Boo gisee ma amoon yaqin ne président Ousmane Sonko li mu bëgg dina ko am. En 2019 la ànd ak moom fii, mu ñëw ne sëñ bi dama bëgg nga wan ma néeg bi sëñ Tuubaa dugg woon xal. Sëñ bi yóbbu ko ci ba ci biir néeg bi, mu ne ko ndax taalif woon na fi xasida? Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañ ma ko jox. Ñu jox xasida googu ñu wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ñi xam araf dinañ xam lan la signifié. Mu tàmbalee ci xamitu man yaxsimuni mina darar min kulli seytaane wa jinne wa basar. Mu jàng ko mu jeex. Boobu laa am yaqin ne kii Macky Sall du ko rey, du ko boom, te li mu bëgg dina ko am. Ndax man noonu laay gëmee sëñ Tuubaa, maanaam gëmuma sëñ Tuubaa ci ay réerandoo. Damaa xam ne li ma dig te gisaguma ko, li ma gis laa gën a gëm ci moom. Moo tax ma xamoon ne Ousmane Sonko doon naa ko wax Antoine Diome, ñi may suivre ñëpp xam na ko, noppaloolu ci projet bi. Sa gàtt fan sax xaj na ci boo ko bëggee gàllankoor. Kon man xamoon naa xalaa kulli haal te Ousmane Sonko li mu bëgg dëgg-dëgg fi mu war a jëm egg gu fa.
Dëgg la.
Barke sëñ Tuubaa dina fa yegg.
Dëgg la.
Waaw, te ku dox digganteem ak loola wallaahi doo ko fekk.
Dëgg la.
Waaw, maam samp sama borom dafa xam fi roq yi nekk mu ciblé ko di fa dem. Kon damay wax noona yi ñu teel a noppalu te xam ne ñun ànduñu ak moom ci principe. Li ñu doon wax nag démb ak bërki démb lu la ñu continuer wax. Heure boo déggee ñu ne bàyyi nañ politique mooy bàyyi nañ Ousmane Sonko. Benn leader lañ am, amuñ leader bu weex, amuñ leader bu xonq, benn leader lañ am muy président Ousmane Sonko. Moo ñu joxoñ président Bassirou Diomaye Faye muy rakkam muy lépp mu téye ko. Li may faral di wax diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko, ku xam diggante bi lu ko laal dina mel ne la laloon Maam Thierno ak Sëñ Touba.
Dëgg la.
2019 bi mu ñëwee fii.
Oui sëñ.
Ma présenté ko def na gees laa ne ma li nga doon jox ma Diomaye xale bu yaru la, bu baax koo xamante ne lii ma bëgg sax moom ko dàq.
Dëgg.
Waaw, baax la.
Xam nga bi ñu koy présenté waat baat ba mu waxoon 2019 moom la waxaat keroog ba mu ko joxee.
Kon loolu
Sonko moo waxee démb mooy wax tey.
Kon foofu laay daaneel sama cadre rek. Loolu ëmb na lépp.